Chronique du jour, Mbaye Production.
Asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen mbokk yi. Leer na naññ ni actualité ak jafe-jafe yi ci réew mi bari na lool, waaye ngeen baal ma, tey maa préféré wax ci ndaw ñi, ndax bu réew mi méttee, dund gi seer, njiit yi gëlëm, li nu ci mën a génne lenn dong la, mooy ndaw ñu xam seen bopp, xam ne ëllëgu réew mi ci ñoom la nekk. Xalaas, la jeunesse se perd et nos valeurs sont en l'air. Ak fi réew mi toll, ku baax xamoo fi réew mi toll, kaay ma wax la ko. Dund gu seer, suukar réer, ceeb ni mër, askan wu jommi, borom kër yu waaru ndax amuñu lu ñu defalee seenu njaboot. Mbas mi kottuñu ci côté yëpp, koom, dundin ak nekkin. Mbënd mi ñëwaat yokk ci jafe-jafe yi, génn njaboot gu bëri ci mbedd mi, ñuy wër fu nu fanaan mu tëleen. Lim bu kenn mënta jàpp ci doomi réew mi bëggoon a teral, taxawu seeni waajur ak sonn ci ndóol gi, tax ñu mbëkk géej gi ba faatu ci anam wu ñaaw ak yaakaar gu tas. Saawaay yaay laaj fu réew mi toll. Kaay, accident yi tegaloo bés bu nekk, ay néew yu tegaloo, ñiy faatu ba dankaloo, ñaari oto tegaloo, sëfoor bu bàyyi kër ak njaboot ngir wuti lu mu leen jox, ñibbisiwul ndax dafa faatu. Ñaata voyageur jóge dëkk ba dëkk ngir wuti dara, faatu lañu récolté ndax ab néew lañu indil seen waa kër. Sédhiou ak seen doom ya faatondoo ndax accident, ñu jël ñëpp robandoo, askan wépp di jooyandoo. Kon yëgoo loolu, fii la réew mi toll. Baye Abdoulaye Thiaw Laye ak sëñ Abdourahim Seck demandoo, ñu leen di jooy noppeegunu. Serigne Cheikh Jëmu Fall fekk leen ci jamono boo xam ni dëddug ABC defuli fan. Tu sais, yaa gën a tay ni fii la réew mi toll. Des na ñeneen te ku ci nekk ci ñoom mawti moo la yóbbu. Yéen xamu leen lu ngeen di rab, xanaa ngeen di xëri xëri, bëri jot, bëgg vu te xamoo looy wax, nga naan mawti bàyyil ñi ngay yóbbu. Jigéen ñu sol loo xam ni taati neen sax moo ko tane, góor ñu ñàkk fula wiñaar seeni tuñ ba mel ni lu may bañ a tudd. Xam ngeen ni yéen seen bopp bokku leen ci booyu kuul yi. Axlu kay ma wax leen lu raw birig te kenn mënu koo toj. Ku yóbbu xayru naas Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem saxaaba yi ak yonent yi, Seydina Omar ak nguuram ga, xanaa yëgoo ko. Kullu sëriñ ci réew mi ak daraja yi leen Yàlla jox yépp, mawti moo leen boole yóbbu. Yéen ngeen di wër naan bàyyil ñu ngay yóbbu, te jamono ba nga koy wax yóbbu na sa 20 maam. Ana fan nga nekkoon ba mu leen di yóbbu? Ngeen di lambar lambar yi ak a biñ. Boo xamul la war a wax kay, laalal tëj sa làmmiñ moo gën a yomb. Léegi nag fan la réew mi jëm bu fekkee ni ñi ëpp ci mag ñi war a yar ndaw ñi xamatuñu luy yar wala taluñu ko? Ndaw ñi war a yor réew mi ëllëg réer nañ ba ni mër ndax topp àdduna ak i mbiram. Waaye bu mu bett kenn, heure bu ñu xëyee réew mi di gën a metti, di gën a yàqu. Dafa jot ndaw ñi yeewu, xam seen bopp te jàkkaarloo surtout ak politiciens yi, muy nguur gi di kuje. Ndax yàpp askan wi weesuwul nga dajaloo naan damay Yewwi Askan Wi, te bu ñu xoolee ba ci biir li leen yeewu yéen ñu koy wax moo ëpp doole li téye askan wi, parce que mënoo woote Yewwi Askan Wi te yow ci sa bopp sa intérêt bopp kese moo la yeewu. Ànd liggéeyal dëkk bi kay te Yàlla rek tax. Ana lañ moo ci jar siisu, ñii di gedd, ñii di bandi bandilu ak a jaay affaire? Yeewu leen intérêt personnel bi te jiiteel intérêt général bi. Xuloowu leen ci bu ñu faloo ban projet lañ war a tàmbalee, nañ leen war a def ba réew mi moom boppam ci lépp, nan lañ fiy jëlee ndóol gi, et cetera, et cetera. Mais non, naan sama tur ak sama sant ak sama couleur, ñaata député laa war a am ak yu ma xamul. Pourtant kenn mësu leen a dégg ngeen xuloo naan hymne national bi nu ñu ko bindee du yoon, te moo na day moo ñu ëppaloon solo fuuf seen xuloo yu ñàkk fayda yi. Ñii naan gëm sa bopp, ñii naan yeewi, ñii naan jot na. Xam ngeen li jot mooy ñu wax leen dëgg, parce que li ngeen fi wane mooy li ngeen gëm du leen lu dul seen intérêt bopp. Askan wi moo war a yeewi boppam, waaye du keneen ku leneen yeewu. Léegi na askan wi yeewu, benn ma riirandoo bañ leen a yóbbaale ci lenn, ndax chaque jour yéen a ngi xeex et pourtant bu desee lu dul jàkkaarloo ak police yi wàcc ci tali bi, ñoom ñëpp jaar jàll, tàllal ay loxo, laal vitesse, dem seen yoon. Loolu kese moom lañ ciy am. Après bu ñu reyal doomi ñoo bi doole yi, ñu génn naan justice. Yow kay li nga waroon a jiital mooy balaa ñoo rey kenn dañu maa rey ba noppi. Mbokk yi, affaire bi du ay wax, ndax jëf mooy natukaayu dëgg. Fexe leen jëf ba ngeen bëggee askan wi wóolu leen. Kenn du fi mbaamu kenn wala fasu kenn ba ngeen di jiital di gurguree di yóbbu fu leen neex. Te bu dee ay wax rek, kii fi nekk may bañ a tudd turam, waxoon na fi lu nekk te tey la réew mi gën a metti, gën a sonn. Da daan wax ba indi ay aaya alxuraan ngir tóor askan wi ak di gàddu ay saaku ceeb mel ni mburum mbapat, te tey lépp la suul jël yoonu boppam. Sama mbokk ndaw, ma ñaan leen ñu moytu yenn yi, ndax neexaayu jamono jaru ko te soriwul. Yàlla fowul, kon bu leen ko boole ci ay fo. Chaque jour ñu naan léegi ndaw ñi rek ñooy dem. Alors nañu xool li ndaw ñi di def ba noppi, donte ku matal dem te it du ndaw ñëpp, waaye mag muy cokkaas malaaka musuma ko fee gis. Dëgg la nag, saa su nekk ñoo ngi dégg ñu naan tremblement de terre am na ci réew mi, te it def na fa ay njombe wala ay musiba. Réewum Sénégal nag, bu ñu foog ñu loolu dañu fee war a bàyyi, ndax mën ñoo jàpp ni ñoo gën ñëpp, te saa suñu xëyee di def lu ñu neex ak nam ñu neexee te du mujj fenn. Bu ñu dee wax kay li fi mag ñi bàyyi ak li fi mag ñi liggéey, la ëpp solo mooy ñu sàmm noonu ba pare doog a wax li la fi mag ñi def ak li la fi mag ñi liggéey. Li fi mag ñi liggéey ñu sàmm ko moo taxoon ñu liggéey ko. Balaa ñu wax ci li suuf di def ci askan wi nag, nañu wax li askan wi di def ci kaw suuf si ba noppi, ndax Ba àdduna sosoo ba léegi dara daa ko fee muñ suuf, ndax lépp ci kawam lay dem, muy lu baax di lu bon, te ba tey musta yëngu. Ma ngi ni tekk. Bés bu yëngoo nag, ñaanuma ko Yàlla, di ngeen xam ne Yàlla fawul te du moroom. Mënumaa gëm nag ku ma naan Yàlla mën naa fajal boppam. Xanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamuloon loolu ba muy wàcc ci terrain bi di xeex ak di reyante? Xanaa xamuloon ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mën naa fajal boppam? Segam moom yonent bi moo wàccoon ci terrain bi xeexal ñëpp, reyanteel ñëpp. Kon bu ñu ko laalee, ñëpp war a jug taxaw reyante. Waaye nag reyanteel diw moo fi gën fii ci Sénégal reyante yonent bi. Question: lan moo tax ay nit yu tekkiwul dara ci réew mi di am fitu taxaw ci Sénégal di diir mbagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala di ko wax lu kenn mës a dégg? Te yërëm naa nit ku fi tuddub sëriñ wala nga wax ci moom loo ci wër tabax, te boobaa nag da nga xam ni sëriñ bi am nag njaboot, am nay sët, te it am nay taalibi, maanaam ay représentant. May laaj, ana représentant Yàlla yi wala yonent bi? Wax nag balaa am solo nga wax ko ci heure ba nga ko war a waxee, te bu wax jotee ku war a wax te waxoo, juum nga. Wax jaa ngi noonu, na ci ku nekk xool li nga ci moom nga jël ko. Man jël naa sama wàll. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen chronique.
Chronique du